1h di benn waxtu jot ca Bokki Jawe ak Boynaaji nekk ca diwaanu Matam, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbirum accident bi am démb ca Ndulumaaji te 6 nit ñàkk seen bakken. Chauffeur bi na dawal camion ba jàpp nañ ko, ñett ci néew yi jox na leen seen mbokk pour mën leen a denc. Gouverneur bu Matam xëyoon tey dem masawu nit ñi jëlee gaañu gaañu. Ñaari xale lapp ca Thiès gannaaw bi ñu daanoo ci fosse bu feesoon ndox. Mbir yi nag xewee ca Mbour 3, askan wa di naqaru fosse yi ñuy ubbi ca koñ ba, fekk waa Touba Guédé ak waa Kaolack di jooy ndax mbënn yi leen sonal. Mbir yi di gën a doy waar diggante nguur gi ak presse bi. Li ci mujj di dogal bi nguur gi jël di sàkku ci journal yeeg rajo yeeg télé yi, ñoom ñëpp ñu wàccoog sart yi leen sas. Njiitu CDEPS di kuréel gi ëmb patron de presse yi, Mamadou Ibra Kane, gis ne nguur gi dafa bëgg rey presse bi waaye duñ ko seetaan. Amath Suzanne Camara defeere nañ ko tey ci suba, moom jàngalekat bi bokk APR, yoon di koy toppe xotti war ma njiitu réew mi gannaaw kàddu yu ñagas yi mu yëkkati jëmale ko ci nguur gu bees gi. Maître Ali Fall nekk léegi njiitu avocat yu Sénégal yi di bâtonnier ordre des avocats, moom am na 175 voix di 175 xob. Maître Pape Samba Bitèye bi mu doon xëccool am moom 78 voix di 78 xob. Tàggat yaram, Jeux olympiques gën ci fës ak xew bi jëm ci ubbite gi di am tey ji ci ngoon. RFM di leen dégtal lu ko dalee tey ji ci gannaaw xibaar yi, journal des JO di xibaar yi ñeel Jeux olympiques yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su la ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door waxaat ci mbirum accident bi am démb ca Ndulumaaji ca diwaanu Matam ba juróom-ñett juróom-benn nit ñàkk ci seen bakken. Gouverneur bu Matam xëyoon tey sol dàllam dem nemmeeku ji ñi nga xam te ne nag ñoo ci jëlee gaañu gaañu te ñu daal di leen di rentré ca hôpital Ourossogui. Ci geneen wàll tamit, ñeenti néew ci ñi ci faatu jox na leen seen mbokk. Chauffeur camion bi nga xamante ne nag moom mbëkkanteeg benn bus, benn minibus, moom jàpp tey nañ ko ba jamono ji mi ngi garde à vue. Leeral yeeg Ali Bandel Niang.
Gannaaw l'accident bu métti ba amoon démb fa tollool croisement Ndouloumadji ci route nationale numéro 2, mën nañu jàpp ni bilan bi évolué wul, ndax nag gannaaw 6 doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ci saas yi, mbooleem yeneen 14 ñi amoon ay gaañu gaañu, seen situation daanaka mu ngi sous contrôle. Gannaaw njiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi jaaree ci comptam X ngir indi njàppandalam victime yi, tey jii gouverneur diwaanu Matam moo soli dàllam ngir kon dem nemmeeku état de santé ñi nga xamante ni ñoom la ñu hospitalisé. Ba mu noppee ci visite bi, mu rotal kàddu yi le Mouhamadou Mokhtar Wat mooy gouverneur bu Matam.
Parce que ñëpp gis nañ ci Twitter déjà message ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wane na kii rek véritablement mi ngi leen di masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo gaañu ci accident bi, waaye tamit di yeggal njaalam ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille yi nga xamante ni ñoom ñooy famille yu éploré yi. Tey nee nañu aussi nañu dellu si fii ci hôpital régional Ourossogui, comme ça ñu gis blessé yi. Biñ ñëwee fii nag, li ñu fekk fii mooy personnel bi am ne bu engagé wu, parce que c'est vrai que am na ci ay gaañ-gaañ yoo xamante ni ay gaañ-gaañ yu métti la yoo xamante ni dafa nécessité li ñuy wax une prise en charge chirurgicale. Waaye loolu yëpp ni mu demee noonu tamit, fekk nañu personnel bu engagé ngir véritablement seen prise en charge ñu mën ko assurer correctement fii ci biir région de Matam, parce que maa ngi leen di rappeler kenn ci ñoom évacué wuñ ko yóbbu leen ci beneen hôpital.
Ci xayma, benn bis gannaaw l'accident bi, ñu jàpp ni rek fii mu ne ñaari corps rek moo des ca morgue de l'hôpital ba, ndax ñeent ya moom jot nañ leen jébbal seen ay mbokk. Ci lu ñeel nag l'enquête bi nga xamante ni ñoo ngi ko dénk élément gendarmerie yi bokk ci brigade territoriale bu Ourossogui, ñu jàpp ni chauffeur camion bi moom moo nga ñu nit ñu téye def ko en garde à vue. Te ay xibaar yi ñu taataan, du yàgg dara ñu présenté ko, maanaam ñu defere ko ci kanamu procureur bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel ña wax ci geneen tiis bi yoon ma nga xewee ca Thiès, di nag ñaari xale ñoo xam te ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom nag dañoo daanu ci fosse bu feesoon dell ak ndaxu taw, fa la ñuy jaare ñàkk seen bakken. Mbir yi nag xew kon démb ci guddi ca Mbour 3 foofa ca Thiès. Askan wa fa dëkk nag ne loolu bëri na fa, ndaxte fosse yi dañ leen ubbi, kenn du ko tëj, te loolu nag mën naa jur jëya. Cheikh Anta Diop.
Abdou ak Fatim ñoo bokk ndey ak baay. Ginnaaw bi ñu leen yónnee ci taw bi ñuy dem ci bitig bi, lañu xuus ci ndox mi ba daanu ci ab foos bu feesoon dell ak ndox. Foofee lañ ñàkk seen bakkan. Ak vis ndey dëkk ci quartier bi di ko naxarlu.
Waaw, xale buy dee nekk si ndaw ñu commencé yaakaar si moom dafa metti. Waaw, di déplorer situation bi, di masawu waa këram. Di ma ñëwee jub
Foos bi rek gis ndox mi fees fa dell, mu ngi tëmb ba ci kaw. Muy jubee suñu kër sax maa ngi naan ay waay, lii moom foog ñu wax ci, parce que lii wóorul dara ci xale yi. Noonu laa ko waxee. Ma dugg suñu kër, nuyoo, sangu, génn toog, dégg sama doom yi ñu naan suñu dëkkandoo yi xale yi seen yaay mi ngi leen di seet, gisu leen. Ma jékki-jékki saa yi déggaat xale yi naan ah, dafa mel ni seen dàll yi gis nañ ko ci foos ba. Buñ leen génnee, ñaari xale lañu ndeysaan, ay mag ak rakk, ku jigéen ak ku góor, ku jigéen ki moo mag.
Kii di Farambooj nee na seen yaay de xaritam la, waaye nag mbir mi metti na leen lool. Nee na xale yi bi ñu daanoo ci foos bi def nañ ay waxtu laataa ñu leen di génne.
Maçon bi nekk fii di ko wax Pape ak notre voisin Eric ak sama jeune frère Ibrahima, ñoom génnoon na vraiment pour le sauver, mais malheureusement tamit secours yi yéex nañu ñëw trop daal. Sapeur vraiment ils ont mis du temps à venir quoi. Waaw, loolu tam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax secours yi vraiment yéex na ñëw trop.
Rax ci dool it nee na fii ñu gas yàgg nañ ko joytu, waaye xamuñu benn yoon ki moom kër gi.
Ils sont même propriétaire chantier bi sax xamuñu kan la. Waaw, li ñuy woote daal ñu mel ni daal wax dëgg Yàlla ñu ngi koy moytu, wala fu mu am ñu ngi koy sécuriser ba xale yi wax dëgg Yàlla ñu fi mën a accès, ndax wax bi ne métti na, tiis na.
Ñaari way dawli yi di mag ak rakk jamono yi yóbbu nañ leen ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Waa police bu Parcelles Assainies bu Thiès ubbi nañ ci ab l'enquête. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ci ndoxu taw yi nga xam te ne sonn na lool askanu Touba, ñu ci mel ni ñu dëkk ci Touba Guédé. Nee na nag nawtuñu bay xandoor ndax jafe-jafe ak ndox mi, te nag dañoo gis ne kilifa yi jàppalewuñ leen, dañ leen seetaan. Papa Bala Gueye.
Bu ci amul assainissement bi ña ngi ko monté moto pompe, mais pourquoi pas ñun tamit ñun duñu monté moto pompe, pourquoi pas?
Mer ba futt la askan wa yeewoo ci Touba Guédé def gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi yëglu jëmle ko ci kilifa yi ngir jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ak mbënn mile. Cheikhouna Diop nekk délégué marché Touba Guédé muy ñaawlu tekk tekkaaral kilifa yi.
Fi génn ci ay kër di xam ne ndox mi nangu na seen kër, kenn xamul nu mu toll. Marché baa ngi nii, chaque année waa marché bi ñu fi nekk daanaka nawet ba nawet di jeex duñ liggéey, parce que marché bi daanaka dee na, yàqu na lépp ndax ndox mu fiy taa, ndox mi fi lay nawet ba nawet bi jeex, kenn du ci wax li ci jëm. Léegi nag loolu la ñu wax ne nag dañu bëgg mu jeex.
Quartier bi nag nga xamante ne fees dell ak ndox la def te amul kenn koo xam ne mu ngi leen di taxawu, tax na soxna Anta Cissé di woote wàllu jëmle ci kilifa yi, donte ay ayu bés rek a des ngir ñu daal di yegg ci grand màggal gu Touba gi le.
Di ci tàllal loxo président, di ci tàllal loxo sëñ Mountakha, képp ku ñu dimbali daal ba ndox mi jóg ci suñu koñ bii, ñu mën a génn suñu gan yi nga xam ne dañuy ñëw màggal, mën a am fuñ aw ba fekk suñu kër yii, danañ sant Yàlla. Jaaxle nañ lool, sonn nañ.
Xaar bi nag dafa doy, mu mel ne loolee la Serigne Aliou Bousso Ibnu Serigne Amdi Moustapha Bousso di xamle. Moom nag muy fësal ne Touba Guédé dañ ko war a jox gëddëm ci biir dëkk bi.
Désormais tamit dañuy jël suñu responsabilité. Touba Guédé daal danañ fexe ba lu fi war a am dana fi am en tant que village, duñ ci xool ma Samba, duñ ci xool ma Demba. Président Ousmane Sonko nag ñu ngi koy conseillé di ko xelal ne ko Touba dafa bëri ay lobby.
Lu tolloog 12 ci ay pompe yoo xam ne jot nañu ko séddale gannaaw ba jëwriñ ji ñu dénk wàllum assainissement ñëwee ci diwaanu Touba. Touba Guédé nag moomee dañ ko fàtte. Abdoulaye Samb di ñaawlu lu ni mel.
Guédé dafa mel ni dañoo bokkul ci Touba, te jaaduwul ñuy distribuer ay moto pompe ci Touba gépp, di leen ci fi nga xam ndox mi fi lay taa, ñu fi bàyyi Guédé.
Askan wa yeewoo ci Touba Guédé jaaxle lool gannaaw taw yu njëkk yi ak mbënn mi nga xamante ne nemmeeku nañu ko fa, tax na kër yu bari fi mu toll nii njaboot yi wàcc nañu ko fa gannaaw ba nga.
Nee na Kaolack li ci gën a doy waar mooy marché syndicat, canal ba fa nekk nga xam te ne jamono ji kenn mën ko jëfandikoo ndax dafa bouché. Moom nag muy sàkku ci kilifa yi ñu jóg ci mbir mi ni mu gën a gaawee. Moom na Abdou Samad Diouf, Fat Mbow.
Fa Cheikh Tidiane, Medina Mbaba, Parcelles ak yeneeni quartier ba tey di tëmb ci ndoxu taw yi. Situation bu ni mel daal di jaaxal coordonnateur bu plateforme acteurs yi bokk ci xeex jële fi mbënn mi, Abdou Samad Diouf, di sàkkuwaat ba tey ci autorité yi.
Yenn ruq yoo xam ne dañoo soxla ay petite moto pompe, te fi ñu toll nii tey war nañoo am lu jumtukaay yu mel noonu nga xam ne dina gën a yombal li nga xam ne mooy liggéeyu acteurs yi ci wàllu mbënn mi. Ñu ñaan nag li des mooy nguur gi mu gën a renforcer acteurs yi, ndax tey am na ci ay gox-goxaat yoo xam ne fu mel ni Fass Cheikh Tidiane, fu mel ni Medina Mbaba, ay parcelles, dimbale ci askan bi ba loolu ñu jéem a xool nu ñu ko saafara.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum canal bu marché syndicat bi nga xamante ne mu ngi wëy di teree nelaw jaaykat yi ak jëndkat yi.
Côté syndicat, ay commerçant dañoo ñëw jël seen i cantine teg ko fa, muy bloqué ndox mi ba ndox mi mënul dem. Fi ñu toll nii dafa bouché, te municipalité bi nga xam ne moom war a régler loolu, ñu ngi koy ñaan mu jël ci ay dogal ba fexe ñooñu ñu leen fa jëlee nu mu gën a gaaw. Mën na jur ay loraange bu tawaatee taw bu bëri fi nga xam ne moom mooy Kaolack.
Ngir xeex jëlee fi nag lii di mbënd bi fii ci diwaanu Saloum, jot na ñu booloo doon benn, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Abdou Samad Diouf.
Inondation, Yàlla moo indi tawam. La war nag mooy kenn ku ci nekk ci ñun nga am taxawaay, ñu booloo ànd nekk benn, xàccandoo, dóorandoo.
2 semaine a ngi nii, l'armée bi ak yenn ci ay acteurs ñu ngi ci terrain bi ngir amal lii di drainage ndoxu taw yi ca Gaawaan, Ndangaan, Ngaan ak yeneen. Mu nekk ab yaakaar ngir jëlee fi yenn ci ay jafe-jafe ci yenn ci askan wi.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ni nga ko waxee woon nag, waa météo, li nga xam te ne mooy taw yi moom mu ngi wàcc bu baax a baax. Nee nañ sax am na 100 millimètres yoo xam te ne jot na ko taw ca Namerel. Ñoom nag ñu nga xam ne tamit mbir yi dafay wéyandi, dañ ciy déglu monsieur météo Abdoulaye Diouf ci jokkoom ak Salimata.
Taw yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar si dëkk bi si 3 fan yi nga xam ne ni moom mooy mardi, mercredi ak jeudi, bu ñu xool, bu ñu ko xaymaa lépp, dañuy gis ne ay quantité yu am doole moom la ñu daal di nemmeeku si dëkk bi. Mun nañu lim lu mel ni côté bët gànnaar bi, lu si mel ni Albouri Ndiaye am na 105 millimètres, Namarel am nañu foofu 102 millimètres, Yang-Yang am nañu 76 millimètres. Bu ñu ñëwee si ñi nekk si digg dëkk bi, am nañu à Yamo 152 millimètres, Daaru Mbayeen am nañ fa 135 millimètres. Bu ñu ñëwee lu si mel ni zone bët Saalum bi, côté Casamance, am nañ fa 197 millimètres fële ca Tobor. Sindian am nañ fa 178 millimètres. Bu ñu ñëwee si zone sud est bi, maanaam côté Kédougou, am nañ ko à Koussan 90 millimètres, Balou booru Bakel am nañ fa 83 millimètres. Loolu di ay quelques quantités rek, mais bu ñu xoolee dans l'ensemble, ay quantités yu bëri dépassé nañ 50 millimètres si gox yu bëree bëri bëri, pour wane ne alerte bi, taw yi amoon na doole lool lool lool. Léegi bu ñu xoolee tamit si wàllu li ñuy xaar, dañuy gis ne daanaka tey, journée tey bi, taw yi ñu ngi koy nemmeeku rek si wàllu si côté Ndakaaru jàpp côté Casamance. Léegi foofu ay taw yu xam ne ni dafay xel di taw di bàyyi lay nekk, ak zone Kédougou nga xam ne ni mën nañ fa nemmeeku ay taw yu ànd ak dëndu. Sinon li des si dëkk bi moom, surtout ñu nekk zone nord bi ak zone est bi, foofu dafay xaw a daal di taw bi dafay bàyyi.
Mu nekkoon monsieur météo Abdoulaye Diouf. Wax te ci mbëkk mi, marine nationale daal di jàpp biig gent gaal goo xam te ne ña ngi ko jàppee ca waaxu Ndar yi. Mu yeboon nag lu toll ci 200 nit ñu bëggoon a mbëkki. Ñoom 200 nit yooyu nag, patrouilleur bi la ñaan yi moo leen jàpp, ñu war leen indi sax fii ci Ndakaaru. Dem ba Jifeer nekk ca diwaanu Fatick, foofu nag askan wa li leen jaaxal mooy géej gi nga xam te ne mi ngi gën di avancé, dem sax ba nangu quai de pêche ba fa nekk, waral sax ba ñi nga xam te ni ñooy kilifay dëkk ba di sàkku nag ñu daal di ndimbali, surtout rawatina ci jamono nawet ji ñu nekk jamono ji. Kon am nañ rek jabi.
Vidéo bi daanaka partagé nañ ko fu ne ci réseaux sociaux yi. Wàllu wu yaatu ci tefes bu Jifeer màbb ci biir géej gi. Ni géej gi di avancé nag fi mu ne moom moo ëpp doole ci jamonoy nawet bi ñu nekk. Melokaan bi nag, ñoom nee ñu daanaka at bu jot bu nawet jotee dañ koy gis. Cheikh Sadibou Diamé moom mooy chef de village bu Jifeer.
Waaw, ñun jafe-jafe yi ñuy am ci problème mu géej gi, liñ ciy jàkkoonteel dafa bëri trop, parce que boo xoolee chaque nawet, ay bu nawet amee ndox mu bëri rek, tombeeg waame bi day yàq lu bëri ci Jifeer. Mais ñun jafe-jafe yi ñu am mooy nawet. Tay bu nawet jotee, taw yu bëri, waame yi tombe rek, noo def mu am lu mu yàq. Boo seetloo nii, xawoon na koo commencé fan yi sax, mais jotul daaneel ay kër. Mais xam naa tamit tôt ou tard balaa nawet bee jeex dina laal ay kër.
Érosion côtière bi dafay wéy di am doole ci commune bu Palmarin nga xam ni moom moo boot Jifeer. Village yu nappkat la boo xam ni daanaka ñëpp ko xam, waaye nag géej gi li muy di indil ay jafe-jafe dafa bëri ci at yu mujj yi.
Boo seetloo Jifeer dëkk bu rëy la woon, mais boo xoolee ni mu toll léegi nekkatul dëkk bu rëy. Li ko waral mooy géej gi lim jël ci kër, lim jël ci dëkk bi dafa bëri.
Askan wi nag ñoom nee ñu yuuxu nañu wàllu ci boor bu nekk, waaye ba fii mu ne gisaguñu saafara ci jafe-jafe bi nga xam ni menace la ci ñoom.
Géej gi daf ñëw jege jege goo xamante ne tey ji amul dara loo xamante ne war na koo mën a téye ba du yegg si kër yi. Loolu nag yàgg nañ koo jooy, jooy nañ ko fu nekk. Mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy waar la daal ci côté géej gi. Nim ñuy menacé ëpp na. Tey ji boo dee étranger ci dëkk, boo ñëwee sax yow sa toogaay ci dëkk bi, maanaam sa xel du dal, da nga naan fii nag la nit di toogee. Waaw, ay jafe-jafe yi métti la ñuy jàkkoonteel daal bu baax a baax.
Maire Palmarin nag, bi ñu ko waxee situation bu ni mel, moom ne na ci week-end bi fas yéene naa dem foofu ci Jifeer ngir masawu askan bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee foofu ca Jifeer, dañuy dem ca Duggee, di dëkk bu nekk ca département Goudiry ca diwaanu Tamba. Foofu nag askan wa jafe-jafe tar la ñuy dund, waraloon sax ñu doon fësal seen naqar. Papa Seyni Diallo.
Askanu Duggee nekk ci département bu Goudiry mer ba futt la ñu def. Ñi ngi ñaan ñu boole leen ci ville yi ak village yi nekk ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ku yor seen kàddu, li nga xam ne moom mooy éclairage moo nekk demande sociale ngir ñu mën a dàq lépp li nga xam ne insécurité.
Jafe-jafe yoo xamante commune de Dugué am nañu ko, moom mooy électrification. Amul courant bi, commencé nañ ko déjà, samp nañu poto bi Goudiry, Mooy boo blessé mooy bi man rang bi fu muy am poto yi foofu la yam. Chantier bi arrêté nañu ko. Donc liggéey bi depuis 7 ans léegi. Donc ñu ngi si pour diggante fii boo Canke Maxa kese mënuñu am courant.
Ñàkkum yoon mi ngi woy di lëmbee askanu Duggee ba tax ñi ngi ñaan jiitu réew mi ñu yeggali liggéeyu yoon boobu nga xam ne moo jaar Goudiry, Janke Maxa, Duggee.
Njiitu réew mi ak gouvernement bi yëpp ne waa Duggee dañoo sonn, dañoo am ay jafe-jafe yu bari. Bokk na ci jafe-jafe yi yoonu baa ngi nii Duggee boo Janke Maxa baaxul. Ñu ngi ñaan monsieur le président ak gouvernement bi yëpp nañ ñu jàppale. Sonn nañu, wallahi sonn nañu, yoon bi baaxul dara.
Wàllum jàng bi nekk na jafe-jafe fi nga xam ne moom mooy Duggee.
Njàng bi am nañu collège, donc suñu immigré yi ñoom ñoo tabax collège bi. Am nañu ay jafe-jafe yu mag, donc amuñu ay table banc, amuñu ay salle de classe, amuñu dara.
Askanu Duggee nag dañu amaloon benn doxu ñaxtu ba tax na ñu ngi takkoon ay brassard rouge ngir jiitu réew mi nag mën leen dégg saafara li nga xam ne moom mooy seen jafe-jafe.
Tout va mal, tout va mal.
Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo, 1h tegal 15 minute ci Kulor ak Kothiary yi nekk foofa ca diwaanu Tamba.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ci xibaar yi wax ci communiqué bi nga xam te ne ministère de la communication génne na ko nag démb. Ñoom nag ñuy sàkku ci këru yéenekaay yi nga xam te ne sart bi li leen sart bi wax mooy dépôt légal, maanaam yéenekaay yi laataa ñu koy génne dañ ci jox nag ministre bi laata muy génn nag ñu daal di koy jox kilifa yi. Nee na nag sart boobu nañu wàccoog moom laata altine 29 juillet, lu ko may rek ay daan mën na leen ci fekk. Naka noonu tam ñu ngi sàkku ci yéenekaay yi, rajo yeeg télé yi, ñoom tamit si ñi am licence ñu daal di sàmmonteeg sart yi. Loolu nag ñi nga xam te ne ñooy waa CDEPS di mbootaay gi ëmb patron de presse yi di koy naqarlu. Nee neen nag dugguleet ndax de l'impôt yaa ngi fi, convention yi ñu dagg ngi fi. Dafa mel ni daal jamono ji nguur gu bees gi dafa jug te presse bi pour daal di koy rey, waaye loolu duñ toog seetaan. Mamadou Ibra Kane mooy njiitu CDEPS, ñu déglu ko ci jokkoom ak Mohamed Ali Mbar.
Et c'est des journaux.
Man lu ma jàpp mooy que dañuy créer problème foo xamante ni problème amu fa, ndaxte boo xoolee bu baax la plupart des journaux yi paraître ñoom am nañ numéro d'identification international. Naka noonu itam dañuy dem déposer, def lu ñuy woowee dépôt légal. Kon man mënuma comprendre décision yi autorité di jël, waaye nag am na ñoo xamante ni des fois support papier duñ ko def, dañuy def digital, def benn PDF rek yem fa. Waaye man lu ma ci gis mooy que daf mel ni xooxatal am na ci, ndaxte nouvelle autorité yi moom nu ñu mel ak la presse bi ñëwee ba léegi gis nañ ko, à part fisc bi dugg ci retrait yenn contrat yi dugg ci lii tey jii, loolu mun nañ jàpp ni daanaka problème la, en tout cas ci wàllu liberté d'expression. Waaye jàmm moo gën vraiment ay, il faut que ñu xam loolu, nekkatuñu ci opposition, ci état Sénégal lañ nekk, kon faut ñu éviter jaawale loolu.
Fitna baaxul ci dëkk quoi, jàmm la paix la ñu bëgg.
Jàmm la paix la ñu bëgg di kàddu yi Mamadou Ibra Kane di njiitu CDEPS mbootaay gëm lu patron de presse yi. Ci presse bi la ñuy des tey jii 26 juillet, mu def nag 4 at bi ndam si yàlla Babacar Touré génne woon àdduna. Moom nag moo taxaloon groupe Sud Communication, ne woon tamit ay jamono président bu CNRA di kuréel gi seetu liggéey rajo yi ak télé yi, ngir nag màggal ñeenteelu atam bi mu génne àdduna. Moom Babacar Touré aw xew ñi ngi koy amal ngir sargal ko, muy am jamono ji ca maison de la presse nga xam te ne moom sax Babacar Touré lañ ko tuddee. Daañu si dellu si génn si seen yeneen xibaar. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak liggéeykat ya nekk ci hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour. Ñoom nag gis ne diabète ak tension ak yeneen bëri na fa lool, tax sax ñi nga xam te ni ñooy waa kër docteur di sàkku ci nit ñi ñu moytu baax a baax. Dañ ci déglu ki nga xamante ne Ndeye Mati Dieng, kon nañ ci ànd ci leeral.
File ci hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour, way tawet yi fii ñëw lu ci ëpp maladie cardiovasculaire, mu di jàngoro yuy laal xol wala diabète, moom moo leen fiy andi. Thérèse Aïda Ndiaye moo jiite bi le hôpital.
Waaw, bëri na torop ci département de Mbour bi ak ci àdduna bi fu mu ne nii, parce que suukar si, xorom si, léegi lekk bi dafa xaw a jaxasoo. Nit ki, population boo gis loolu la ñuy jàmbat. Une fois que mu sax si yow, ay garab ngay jël, du loo xam ne day dañ.
Mu.
Mu di kàddu yoo xamante ne amicalu hôpital bi dëggal nañu ko, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Faye mi président bi.
Waa département de Mbour mën nañu ne vraiment nekk na fréquentation bi nga xam ne moom moo ëpp ci hôpital bi. Tey boo demee médecine, li fa nekk ay malade du matin au soir, du lundi au vendredi, li muy consulter tey, buñ ko doon génn ci hôpital bi, dañuy wax ne hôpital bi amatul malade. Ñu ëpp ñëpp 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 ñëpp, c'est de la médecine. Et médecine boo ko waxee rek mooy c'est maladie chronique, mooy le diabète, mooy l'hypertension artérielle. Vraiment nekk na loo xam ne bëri na lool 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 ci biir hôpital.
Waaye nag yooyee jàngoro mën nañ leen moytu ci ñiy faral di dox. Lu ni mel moo waral ba club des randonneurs bu Petite Côte bi daal di amal benn randonnée pédestre. Adama Diakhaté moo ko jiite.
Amical bi dañu gis ne feebar yi nga xamee ne moom la ñuy wax feebar maladie chronique dafa commencé bëri ci dëkk, muy diabète, muy mort subite, muy tension artérielle, AVC et cetera. Ñu ne nag ñoom mënuñoo toog téye seen làmmiñ, téye seen bopp, nit ñi ñëw rek ñu leen di faj, mais dañu war a jóg wax nit ñi da ngeen def lii, def lii, def lii pour moytu loolu.
Beneen seetlu bi ñu def fili ci Mbuur moo di ne yooyee jàngoro ñu lim léegi dañ koy faral di nemmeeku lu bëree bëri ci ndaw ñi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng des ci wàllum wér-gu-yaram ba léegi, waaye bi yoon dem ca Louga. Askanu dëkk ci quartier Artères 1 ak Artères 2, ñoom nag mere kilifa yi. Li ko waral moo di ne ña fa nekk di yor wàllum ko docteur dañoo jël dogal pour nag lancer appel d'offre ngir daal di fay jëlee ICP ba fa nekk, infirmier chef de poste. Askan wi ne du ci dal, ndaxte ki nga fa xamante ne moo fa nekk liggéey bu mucc ayib la fay liggéey. Pape Yali Fall, secrétaire général comité développement sanitaire bu Artères 1 ak 2, ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye.
Ki fi nekkoon dafa dem retraite, jeexal na ba dem. Bi mu demee, population bi ne comme ça fait 20 ans amuñu accessibilité ci poste de santé, maanaam tey mën nga xëy weer doo am 11 malades. Kenn yéenewul kenn feebar, mais mën nga xëy weer kenn du fi ñëw. Nit ñi dañuy préférer di dem hôpital Ibadi wala dem centre de santé wala dem Médina Salam. Lan moo ko waral? Population bi gisuñu seen bopp fii ci poste de santé bi parce que accueil bi baaxul. Ki fi nekk am na qualification, nekk fi comme infirmière, diplôme yi ñu koy laaj am na ko. Léegi ñun suñu problème mooy nan nga mën a fekkee ku nekk di liggéey nga ni da nga ko fiy jëlee pour benn appel d'offre boo xam ni ñëpp xam nañ li nekk ci ginnaaw appel d'offre boobu. Lan moo ci nekk mooy ki fi bëgg a ñëw, ñëw fi de son propre gré. Ay nit ñoo nekk ci ginnaawam ne ko demal ci poste de santé boobu. Les mots, on va les dire clair. Appel d'offre boobu médecin bi di def ma nga valable Seras, ndax foofu kenn nekku fa. Mais fii il y a déjà quelqu'un ku installé wu ak famille am ak lépp ba pare, population bi ak CDS bi di ànd ak moom di liggéey. Ci corps médical bi am na ñoo xam ni xam nañ leen, def nañu ak ñoom médiation, dem si ñoom ne leen dimbale leen ñu ngeen wax ak médecin bi ak ñi nga xam ni dañoo bëgg a ñëw fee, ne déjà am na ku fa nekk, nañ ko bàyyi mu continuer nekk foofu. Kon ñun def nañ li ñu war a def. Léegi nag bii mooy suñu deuxième point, mooy point de presse bii. Bu ñu paree ci point de presse bii, bu ñu amul gain de cause, dañuy demander autorisation au préfet def marche. Au delà de loolu nag, point bi nga xam ni bëgguñu fa woon egg mooy que ni ñu tëj hôpital bi, ndax tëj hôpital bi mooy ngeen affecté fi keneen koo xam ni li ñu dund 20 ans yi moom la ñu dund, kenn du fréquenter poste de santé.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Amath Suzanne Camara moom nag jëbal nañ ko procureur tey ci suba, di maanaam defeere nañ ko. Moom jàngalekat boobu bokk ci parti bi di APR, moo nga ca kaar bu tribunal Dakar di xaar jàkkaarloog procureur. Li ñu koy toppee mooy xotti war mooy njiiti réew mi ak tamit yëkkati kàddu yoo xamante ni day di ngàtte institution yi. Amath Suzanne Camara ñu jàpp ko bërki démb gannaaw kàddu yu ñagas yi mu yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Bureau bu Assemblée nationale di daje tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee. Loolu nag jëm ci tëral nag calendrier bi jëm ci indi coppite ci règlement intérieur bu assemblée. Coppite googu nag war a mën a may premier ministre Ousmane Sonko mu def déclaration de politique générale am, ndaxte xam ne woon loolu bu amul moom du def DPG, wala bu koy def du ko def sa assemblée, feneen la koy defee. Murit yi di fàttaliku tey Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, tey di màggal Daaru Xuddoos, ñu jagleel ko moom ni nekkoon taaw, nekk tam xalif bu njëkk ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Màggal gi nag di am gannaaw la weer rek laata màggal gu mag gi. Geneenu màggal gu ñuy waajal di màggal bu Mbacké Bari nekk ca diwaanu Linguère, 10 fan ci weer ut lay am. Ay matuwaay am solo jël nañ ko ci wàllum ndox meek wàllum kaaraange ak wàllum courant gannaaw CRD bu ñu fa daan amal. Baye Assane Diaw.
Màggalu Mbàkke Bari te nekk ci biir Jolof, yemook 24 bi yoon ñi ngi koy waajal. Sëriñ Lamine Mbàkke doon kenn ci ñi fa teewaloon Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke di xalif bu Mbàkke Bari.
Bisub le 10 août bi nga xam ne kenn wératuwul ne Serigne Touba bi nga xamee ne mi ngi ci liggéeyam booba, fii la ñëw sanc Mbàkke Baari, waajal ko fi ba nga xam ne ndigalul sunu borom fekk na ko fi pour mu yanu yan booba dem liggéey. Bi nga xamee ne nag liggéeyal na sunu borom ba sunu borom jox ko ca lam koy jox, gërëm ko, bis boobee la ne woon bu ñëwatee na ngeen sant la ma ci Yàlla. Bis boobee nag Bisu màggalu gi nga xam ne ñoo ngi koy woote ci Touba.
Préfet bu Linguère Modou Thiam di dikkaat ci dogal yim jël ngir màggal gi tëddee ni ko kilifa yi sàkkoo.
Fas yéene nañ li nga xamante ne moom lañ doon def daaw, incha Allah dinañ ko gën a yokk, gën a renforcer dispositif sécuritaire bi. Li jëm ci sapeur pompier ak poste médical avancé bi ñu war a def itam, dinañ ko def une journée avant. Journée bi dinañ fa nekk, waaye itam le lendemain dinañ fa mettre vraiment un poste médical avancé. Yeneen services yi ci war a intervenir itam, moo xam SONAGED la, moo xam brigade d'hygiène la, moo xam wàllum forage bi, fii ci biir semaine bi dinañ fa dem def fa benn mission boo xam ne dina leen permettre ñu xam nan la ñuy defee entretien forage bi ba bu bés ba du ñu am benn jafe-jafe ndox.
Moussa Ndiaye di maire bu Thiamène Pass te Mbacke Bari bokk ci boobu la commune, moom bokk na ci li ko gën a yitteel mooy ñu fexe ba màggalu Mbacke Bari kilifa yi réew mi boole ko ci agenda culturel national bu Sénégal.
Dëkk bii di Mbàkke Bari, compte tenu histoire bi fa am ak dëkk bi ni mu tëddee, dafay jaadu wax dëgg Yàlla mu bokk ci agenda culturel Sénégal. Baax na nag chaque année ñu daje fi, mu nekk CDD, ay représentants de l'État ñu ngi fi, waaye état ci boppam jàpp naa ne tey dafa jot mu jël màggal gii di màggalu Mbàkke Bari mu dugal ko ci agenda national.
Mbacke Bari tumuranke woon lool ci wàllu yoon ak courant, mu mel ni jaar na tey aw yoon woo xam ni bu yeggee jafe-jafe yooyu li dina saafarawu. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Diaw, dañuy daaneel ak maître Ali Fall mi ñu tabbu démb, mu nekk léegi ordre bâtonnier ordre des avocats, di ki jiite mbootaay gëmb avocat yu Sénégal yi. Moom nag gannaaw woote bi am na lu toll ci 175 voix. Ki mu doon xëccool di maître Pape Samb, maître Samb Pape Samb bi tey moom am 78 voix. Maître kon Ali Fall wutu kii di nga xam te ne moo fa ne woon comme bâtonnier di maître Mamadou Seck.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ jànnal. Georges, ñu ngi lay nuyu. Réew Mali lañ koy tàmbalee ak benn attaque terroriste boo xam te ne dañ ko gàntal.
Ca Tinzaouatène ci région bu Kidal, cong gi démb la woon, ñu jëmale woon ko nag ci ab patrouille militaire. État major général xam ne ci ab.
Dafa mel ni dégguñu Georges su micro ba mu ne déplacé wu, dafa mel ni mbir yi dese naa leer ci wàllum micro bi. Ñuy jégalu bu baax a baax jafe yooyu, jafe-jafe yooyu am ci wàllum micro bi. Kon nees rek ñu daal di ànd ak Georges gannaaw bu changé place ba noppi, ñu ciy jégalu. Georges, kon mën naa daa dem.
Cong nga amee ca Tinzaouatène ci région bu Kidal démb la woon, ñu jëmale woon ko ci ab patrouille militaire yi. État major xam ne ci ab communiqué ñu militaire yi nag dañoo mujjee riposte bu gaaw ba dàq ñi nga xamante ne ñoo bëggoon def ñaawteef bi googee. Ba ñuy daw nag dañoo yóbbaale sax ay ñenn ci ñoom ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni bakkan. DIRPA yokk ci ne jamono ji ñu ngi saytu mbir mi ngir bu ko waree danañ joxe xibaar wala ay leeral ya nga xamante ne dana am ca mbir mën a muy évoluer.
Ca Afrique du Sud lañ jëm, foofu nag ay doomu Libi lañ teg loxo.
Police moo ko xam ne tey ci suba ñu ngi toll ci 95 gannaaw ab raid bi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci ab ferme. Porte parole bu police bi ne kat yooyu sax mu ngi ko dénk agence France Presse ne site wa bañ ca demee dañ ko jàppe woon ni ab camp d'entraînement bu ab société de sécurité, waaye boo ko xoolee da ngay xam ne lii ab base militaire la. Ci Algérie, ñetti candidat la ñu jàppagum ci présidentielle bi fas yéene am 7 fan ci weeru septembre bi ñu dëgmal. Ñetti candidat yooyu nga xamante ne seen dossier nangu nañ ko moo di Abdelali Hassani, Youssef Aouchiche ak président sortant ba di Abdelmajid Tebboune. 13 candidat yi nga xamante ne dañoo gàntal seeni dossier, li ko waral moo di seeni parrainage motut. Am nañ nag 2 fan ngir yóbbu ab recours ci kanam cour constitutionnel. Campagne bu électoral boobee fas yéene door 15 ci weeru août. Présidentielle ba ca Amérique, njiitu réew moo woon Barack Obama xam ni ngi jàppale kii di candidature bu Kamala Harris ca investiture démocrate ba. Mu ngi ko xamle nag ci réseau social bi di X. Barack Obama ne ci ndorteelu ay bés bii nii moom ak soxnaam Michelle woon nañ Kamala Harris ne ko moom daal li ñu jàpp ci moom moo di dana doon ab présidente bu fantastique ca États-Unis, te ñoom danañ ko ci jàppale.
Wax ci dem ci réewum France, wax lu soxal wàllu dem bekk dikk bi ci train yi gàllankooru jamono ji ay waxtu rek laata ñu ubbi Jeux olympiques yi ca Paris.
Loolu ci ab cong yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci ligne SNCF yi, maanaam réseau TGV bi. SNCF ne ay incendie sax nemmeeku nañ ko ci installation bi ci ligne yi nga xamante ne ñoo jëmee ci Atlantique Nord, Est ak li ko wër. Am na ay train yi nga xamante ni sax yi daw diggante France ak Londres tey mënuñoo dem, naka noonu itam ci yeneen i diwaan. Parquet bi nag ne jël na mbir moome ngir leeral ko, jaarale ko ci ay instruments yi nga xamante ne tegal nañ ko fi, maanaam juridiction nationale de lutte contre la criminalité organisée.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum basket lañ koy tàmbalee.
Dañu koy daal di door rek conférence de presse bi nga xamante ni entraîneur bu bees bi nga xamante moo yor équipe nationale basket bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi, mu ko doon amal tey, di Otis Ogley, mu ngi ko doon amal tey. Ñàkkul dinañ ci dellu ci mu gën a yaatu si suñu yeneen jotaay xibaar, waaye moom lu wóote woon moo di ma ngay waajal yeneen i jogante yi nga xamante ni daal moom moo daal di nekk ci kanamam ci Jeux yi nga xamante ni daal moom dana leen daal di jiite. Bokk na ci Codou Diop. Codou Diop nag moom di évoluer ci équipe bi nga xamante ni moo di Guédiawaye Basketball Academy, poste nag ailier lay daal di évoluer. Moom yëkkati na ay kàddu wax sélection bu njëkk ci équipe nationale bu Sénégal.
Sama rêve la woon di entraîner pour ñëw présélection équipe nationale. Tey ma ñëw fi tamit, dama ci kontaan rek. Ah, sama objectif mooy comme genre di jouer équipe nationale Sénégal, représenter sama pays, yóbbu ko fu sori ba ñuy dégg Sénégal yooyu noonu. Lépp liggéey la. Au début que ni dama amoon concentration boo xam ne damay nekk ni lii mun naa ko, incha Allah dinaa ko def. Te tout le temps sama rêve mooy di entraîner ba yegg au niveau dugg équipe nationale et tout yooyu. Xawoon na metti commencement bi ci man ak anglais yooyu, daana ma ak teelu ma woon adapté wu après ak kii, parce que dama nekk ni peut-être ñu ma nekkoon, ñu ma yàgg doon suivre ci télé yi, dama ñëw tey di jouer ñoom et tout, du ma def lu dul di ci kontaan rek.
Loolu weesoo, alaaj, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak football local bi ak taxawaay bi nga xamante ni moom la Fédération sénégalaise bu football daal di bëgg a am ngir kon bokk jàppale équipe locale yi nga xam ne ñoom ñooy évoluer fii nii ci championnat local bi. Ñoom nag lu ñu bëgg moo di fexe ba teg ay jumtukaay yi nga xamante ni équipe danañ ci gën a gis seen bopp, football bi gën a professionnel, ba pare ñu mën a am ci ay koppar yi nga xamante ni dana leen mën a permettre kon bokk ñu mën a téye joueurs yi lu bu gën a yàgg fii nii ci Sénégal. Ndax seetlu bi moo di at bu ne daanaka équipe nga xam te ñoo gën a ràññee ko dañuy faral di perte seeni joueurs, ndax dafa am ñeneen ñi nga xam te ni ñooy ñëw daal di leen jënd. Loolu nag lañ bëgg nag mu daal di dakk, te am na ci ay jumtukaay yi nga xamante ni wala boog ay bànqaas yi nga xamante ni fan la ñu bëgg a sukkandiku ngir daal di kon bokk rectifier lu ni mel. Loolu nag moo di xalaatu njiitu Fédération sénégalaise bu football du maître Augustin Senghor, gannaaw démb cérémonie bi nga xamante ni ñu ko doon amal ngir jàppale équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy teewal Sénégal ci compétition interclub bi niki saison bii ni daal di ñëw, di Teungueth FC ci wàllu Ligue des champions ak itam ñii di waa Jaraaf bu Dakar ci Coupe de la Confédération.
Loolu li koy indi sax ba suñu club yi mënuñu jàll tour yooyu mooy fii Sénégal, équipe bu jël championnat, ça veut dire que sa club yi ñoo, sa joueurs yi ñoo gën a xarañ. Mais joueurs yooyu boo jëlee championnat, ëllëg si commencé nañu tukki di dem si yeneen réew, parce que xëj na li ko waral mooy ne ñun suñu modèle football fii professionnel dafa desandi, parce que salaire yi ñu joxee fii dafa néew par rapport ak yeneen dëkk yi. Même waxuma sax bitim réew, ay Europe ak yooyu, mais boo génnee bitim réew, fii ci biir Afrique, yenn équipe dëkk yoo xam ne sax ëpp ñu koom, li ñuy fay seen joueurs yi mooy ëpp. Donc xool tamit nu ñuy def ba dekkalaat club yi comme niñ ko xamee woon ci jamono yi nga xam ne ay années 70, 80, nga xam ne dañu am ay club yu fort, yu mag, am public seen ginnaaw, di génnee maanaam ci seen guichet koom bu bare, mais aussi sponsor yi di leen accompagner. Am na benn wàll boo xam ne ñun la fédération ak ligue professionnelle bi ak même ligue amateur dañoo war a fexe yeesal suñu stade yi, mais aussi di organiser maanaam animation ci biir stade bi, nga xam nit yi dañu am sañ-sañ ñëw stade ba pare ñu assainir ko, maanaam mu bañ a amati violence, ngir télé yi ñëw mën jënd droit yi nag. Parce que tamit Sénégal loolu mooy jafe-jafe bi, amuñu chaîne yoo xam ne muy chaîne yu bàyyeekoo fii Sénégal comme bitim réew yoo xam ne dañuy jënd droit yi. Amoon nañu ay tentative waxtaan ak Canal, waxtaan aussi ak yeneen chaîne comme chaîne chinoise boobu nga xam ne ligue professionnelle jotoon noo xam ne, mais mujjeewul antu. Mais loolu il faut ñu créer ko.
Ok, kooku moo di Augustin Senghor, di njiitu Fédération sénégalaise bu football. Kon mbokk El Hadj, fi lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom gëm sa bopp ci boppam di Bougane Gueye Dany, muy xëy di mbëkkee ko wéqe, moom la ñu gis ci xët mu njëkk journal Les Échos. Yàq na musiba ak mbelengaan ak tooki régime bu bees bi fi nekk ci li xew ci réew mi, di ay jeunes yu fekk baax ci réew mi jëloon gaali loo ciy mbëkk doon dem bitim réew ba des ci waaxi Mauritanie, te ba fi mu nekk nii amul fenn fu ñu dégg genn kilifa ci réew mi gu ci àddu jëmale.
Jëmale ba mu wax ci loolee nag moo ñulug Bougane Gueye Dany ba tax mu génn di wax. Bougane nee na Diomaye ab président de luxe la bu gàdd ab avion présidentiel am di tambang tambang gi wër àdduna bi. Ndawi réew yi xaar mu saafara seeni tawat, amul kenn ci ñoom koo xam ne sa ak dund soppeeku na lu toll ne tarfatal ay ni ci weeru njëkk yi nga xam ne régime bi def na ko ci réew mi, ba tax jeunes yi di wéy di tayle seen bakkan ci gaal yi. Ñuy jooy loolee noppeeguñu, ñu gis kenn ci ay jabaram di ab ñaareelam muy mel ne kuy ñaawal ko kókkali askanu Sénégal, du tukki ak saak boo xam ne seer na seer goog la muy jar na la ko Yàlla nëbbu. Ki nëbbatuwul nëbbuti waxam di Bougane Gueye Dany, ñu gisaat ko ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay sàkku ci njiit réew mi mu sàkk ay pexe ci bakkani jeunes yi réew mi des ci géej gi. Nee na ko ci jamono ji nga gàddoo sab tànk di parcourir lu mat 35 000 kilomètres ak sa avion présidentiel, bàyyi nga ci réew mi ay jeunes yu découragé, ay jeunes yu seen yaakaar tas ci procès bi ba tax ñu songaat géej gi. Jéeri ji ak accident bu mitti bi ñu suur soit di ñu wax ne moo am démb ca Ndulumaa ji, benn minicaaru 18 places bu màgget lool ndax 30 at la am, moom ak benn camion bu ko gën a màgget ndax camion ba 35 at la am. Ñaari wata yooyee ñu mbëkkante. L'Observateur ne ko ba juróom benn nit ñàkk ci seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère des Transports. Libération xëy di ñu wax li xew dëgg-dëgg ci coow li lëmbi polisub Sénégal guddi, mu di ay policiers yu ñu teg tuumay détournement gu toll ci 200 millions. Journal bi nañu juróom-ñeenti policier lañu ci ñoom, chef de brigade bu recherche Zac Mbao ci la bokk. Nee nañu dañoo jàpp ñaari Malien sisir ci ñoom xaalis bu toll ci 650 millions. Ba ñu yeggee commissariat, 450 millions la ñu déclaré moom la ñu fekk ci gaay. Guddik samedi jàpp dimanche la ñu leen jàpp, ñoo ngi leen jàppee ci rond-point bu Sédima. Policiers yi leen jàpp ñoom ak indicateur bi ñu doon liggéey, Libération ne nañu ñoo nga ca loxo yoon, ñu leen di tuumal ak càcc, maanaam vol, séquestration ak tuumay extorsion de fonds. Ñaari Malien yi jëlee ci ñoom xaalis bi, ñoom it ña nga ca loxo yoon ak tuumay blanchiment d'argent. Bi ñu leen laajee 650 millions yu ne moom la ñu yoroon, fan la ñu ko jële, li ñu wax mooy ci njaayum or. L'Observateur bind ne am na juróom-ñeenti policiers yu nekk ca brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement Zac Mbao yu ñuy tuumal ne dañoo sàcc 200 millions ba tax yoon teg leen loxo. Keneen ku nekk ci loxo yoon di Amath Suzanne Camara, journal Les Échos nañu ginnaaw ab garde à vue tey jii ci la ñu ko war a defeere. Coordonnateur bu COJER di Moussa Sow di ñu wax ci L'Observateur ne ñi jàpp Ahmed Suzanne Camara teguñu ko fenn, defuñu ko dara lu dul jaay doole. Kumba am ndey ak kumba amul ndey dëgg la ñu wane ci mbirum Suzanne Camara, ndax li mu wax ba tax ñu jëli ko, Ousmane Sonko mi doon tey premier ministre ba muy nekk ci opposition bi noonee la dëkke woon ak Macky Sall. Amul wax ju ñaaw jum ko fi waxul woon, amul it saaga yum ko fi saagaloon. Moussa Sow ne te du woon moom rek, ndax Guy Marius Sagna ñëpp ngi doon dégg saaga yi mu dëkke woon ak Macky Sall. Boole cee kit li Ahmed Suzanne Camara wax ñu koy garaawal ba tax ñu dem jàppi ko. Azoura Fall wax na fi lu ko gën a garaaw fopp te dara fekk ko ci. Ñu fekkante ji ci journal Le Quotidien, dogal bi kilifa yi jël jëm ci régler secteur presse bi ak napp gi moom la yéenekaay bi xëy di ñu waxtaane. Journal bi bind ne état bi sànni na ak mbaalam dànka funa journaux yi ci réew mi ngir wàllu dépôt légal. Ku ci yëngu ci wàllu audiovisuel it léegi il faut que da ngay am ab licence. Ci wàllu napp gi am na lu toll ci 24 bateau yu ñu jàpp ndax napp gu jaarul ci yoon ba fay loo leen alamaan. Walf Quotidien nañu balek jomaay gi mi ngi ci kaw presse bi ginnaaw coowal l'impôt li ak publicité yi ñu dagg. Léegi nag dolli nañu leen ci leneen lu ci mel ne dépôt légal gi ñu sant journaux yi. Journal beneen mu di L'Observateur mi ngi xëy di ñu xamal ci xët mu njëkk lu doy waar la xew ci réew mi jamono ji. Yéenekaay bi nañu am nay nit yu jël ay médicament muy codéine di ko boole ak tramadol di ci def drogue di ci droguew, mu di xeetu drogue boobu ñu koy def ay médicament li ñuy jëfandikoo ngir defar ko. Drogue boobay L'Observateur ne nañu mi ngi jur musiba mbaa kumba ci réew mi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yëpp ngeen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye ci machine bi, production Aliou Ba ak Fodé Keita. Ñuy gërëm bu baax chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Laata loolu, léegi léegi niñ ko waxee kon ci xibaar yi, pàcc bu bees ñu nag tuddee ko journal des olympiques, ñu jagleel ko Jeux olympiques yi tàmbali ca Paris. Liñ ci ànd ak Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Ay ca ñu jox la léegi.
Jaajëfal ko moom Hadj Ndiogou Diène. Mbokk yi, kon dal leen a jàmm ci seen premier numéro journal des Jeux olympiques. Ci bi moo nekk nag premier numéro bi, ñu ànd ceeg Amady Ndiaye ci technique bi ak Maysa Mbaye ci digital bi.
Mi ngi noonu kon, cérémonie d'ouverture Jeux olympiques yu Paris 2024 gi, ni ki tey jii lañ koy daal di amal bu 5 waxtu ci ngoon weesoo 30 simili. Mu nar a nag durée ci 3 waxtu. Mu nekk tamit cérémonie d'ouverture boo xamante ni guléet la ñu koy gis ne bi moo nekk bu njëkk ñu koy amal foo xamante ni du ci biir stade. Waaye tamit li nga xamante ni moom moo di traditionnel défilé athlètes yi itam daañ ko amal ci ay bateau yu nga xamante ni ñoom ñoo nar a daal di romb fi nga xamante ni moom moo di ca scène bi. Waaye tamit li nga xamante ni moom moo di monument parisien yi nga xamante ni yu ñu ràññee la lay doon, yooyu yëpp dañ ko gis ci xew-xew mi ni ki tey ji ci ngoon. Jataay yi ñu ànd ceeg Salimata Aw.
Ci bu njëkk Jeux olympiques yi ñu nar ko defee feneen fu dul stade bi. Loolee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy amal ni dina nekk cérémonie boo xamante ni dina mucc ayib, ndax décor ba dana rafet, wante itam spectacle ya ñu nar a wone dina représenter li nga xamante ni moom mooy seen aada. Loolee lépp ñu nar ko defee ci bërëb bu ñuy woowee seen lu ëpp 300 000 ñu nar a seetaan si ñoom ñooñee la ñu daal di invité ci quai yeeg pont Paris yi nga xamante ni ñoo gën a mag stade yi. Lu ëpp 80 écran géant la ñu nar a teg pour képp fu waay nekk mën a profito ci cérémonie d'ouverture bi nga xamante ni nar na am tey si ngoon. Athlètes yi ñoom kenn du leen bàyyi ginnaaw, ndax ab défilé la ñu nar a amal, ndax délégation yépp ñoo nar a teew. Paris 2024 nar a yeewaat lépp loo xamante ni caada la foofee ca Paris. Ca ndorteel la rek dinañu wane li nga xamante ni moom mooy aar, wante itam wane li nga xamante ni moom mooy seen bëgg-bëgg ci Paris 2024. Nañ ko namee athlètes yi mën koo wane ci seen ay jëf. Lu ëpp 6000 jàpp 7000 ay athlètes ñoom ñoo nar a bokk ci lu ni mel. Danañ toog nag ci lu ëpp 85 bateau. Départ bi nag nar a amee ca pont wu Austerlitz ba ñu nar a teeralee nag ca Trocadéro, ñu nar a ndar keppe foofu cérémonie bi. Français bii di Thomas Jolly di metteur en scène, wante itam nekk acteuru théâtre, moom moo nar a jiite cérémonie boobule. Légende rap bi di Snoop Dogg moom moo nar a téye flamme olympique bi ajuma ca Saint-Denis. Mu nekk loo xamante ni defuñu ko noonu rek. Ci noonee nag ba léegi xamaguñu kan moo nar a taal flamme olympique bi tey ci ngoon.
Mi ngi noonu, ba léegi nag xamaguñ ko, te bu ñu sukkandikoo nag ci président comité d'organisation bi di Tony Estanguet, moom ka nga xam ne moom moo nar a taal vasque olympique bi, moom ci jëmi boppam sax xamagul ni moom la ñu désigné. Waaye ni ki tey ji ci aljuma ji dina ko rek daal di xam laata ñuy amal cérémonie d'ouverture boobule nga xamante ni nag ñun ci côté Sénégal, Louis François Mendy ak Combé Seck ñoom ñooy nekk porte drapeau bu Sénégal. Kenn ki moom champion d'Afrique 110 mètres ay la, ka ca des di vice championne d'Afrique ci canoë kayak. Ñoom ñaar ñooñu yëpp nag bokk nañ ci athlètes yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a valider seen ticket ngir jëm ci Jeux olympiques Paris 2024 yooyu yegg laaw ba ñu daal di jaaree ci li nga xam ne moom moo di minima. Youssouf Bodian di ñu présenté couple porte drapeau bu Sénégal boobule.
Jamono yi mooy athlète Sénégal bi gën a fës. Louis François Mendy dina bokk ci ñaareelu Jeux olympiques am ginnaaw Tokyo. Mu am 25 at. Moom xëddleur bi nekk champion d'Afrique ci 110 mètres et ca Douala ca Cameroun, daal di def chrono 13 secondes 48 centièmes. Sprinter bi daal di qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024 ginnaaw mu defee chrono 13 secondes 18 centièmes. Mu nekkoon ci meeting international bu 3 Aube ca France le 2 juillet 2023. Mu daal di kon gën a yéegal record bu Sénégal ci 110 mètres et ci 13 secondes 33, di record boo xamante ni moo ko daanoon ci meeting bu Genève ca Suisse le 10 juin 2023. Moom Louis François Mendy mu ngi dooree ci chrono bu 13 secondes 59, di chrono boo xamante ni gën na ko amélioré ba wàcc ci 13 18, te meeting yu bëri yu mu bokk 2019 ba léegi dina nekk kon ci ñi jiitu. Di François Mendy di athlète boo xamante ni wóolu na boppam bu baax a baax.
Je vais pas me vanter, je suis numéro 1 en Afrique, 12e mondial, ça promet en fait. Et je suis capable d'être en finale au JO.
Mu amoon médaille d'or ci Jeux africains yi amoon ci ndorteeru at bi. Louis François Mendy ñu koy xaar bu baax a baax ca Paris, dina jéem a kon jëli ñaareelu médaille olympique bu Sénégal. Loolu nag na ci am jàppale ki nga xamante ni sax da koy jàppee baayam di Amadou Diaba, moom mi nga xamante ni ba fi mu toll nii mooy benn Sénégalais bi am médaille olympique ca Séoul ci atum 1988.
Ku mel ni Louis François ak ku mel ni Sali Sarr, ñoom ñi ngi bokk ci Presque 15 meilleurs du monde. Mais nee naa leen dem leen ngeen xare ba ngeen dugg final, parce que dugg final rek Yàlla mën na la may dara.
Ci wetu Louis François Mendy dina am kii di Kombe Seck, moom it nekk porte drapeau bu Sénégal ca Paris, nekk vice champion d'Afrique bu canoë kayak fële ci Nigéria. Kombe Seck kon daanaka géntam, maanaam bokk ci Jeux olympiques, dina ko matal ca Paris. Mu am 29, ki bokk ci club bu Wakam dina jéem a kon am taxawaay bu baax ci capitale bu France.
Bi ma jógee ci qualification yi Maroc laa ne 2024 nu ma def damay ñëw Paris te dinaa liggéey loolu, liggéey naa ko ba Yàlla may ma ko.
Ki doon yëngu ci wàllum fey moom liggéey na bu baax a baax ba yegsi ci niveau bi, suñu sukkandikoo ci ki jiite fédération sénégalaise bu canoë kayak aviron, Adi Fall.
Moom gëmoon na ko, war na am 4 at ngir wax lii: boo leen ma joxee président, jox leen ma possibilité ma am centre bu baax, am bourse olympique. Je pense que loolu Yàlla dogal na ko. Ensuite des suñu kanam muy naka la ñu mën fexe ba andi fi la médaille d'or wala bokk la médaille olympique.
Kombe Seck ak Louis François Mendy, Kombe Seck ak Louis François Mendy di wuutu judoka bi di Mbagnick Ndiaye ak feykat bi di Jeanne Boutbien, ñoom ñaari nekkoon porte drapeau Sénégal ci Jeux olympiques 2021 ca Tokyo ca Japon.
Mi ngi noonu Youssouf Bodian di wax tamit suñu naataango bi xamante ni ma nga nekk ca France, journaliste di Abdou Latif Diop, moom nag nañu daal di tabb ngir rek mu daal di gunge délégation bu Sénégal ci cérémonie d'ouverture boobule. Niki demb njiital réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom daal dinay dem seeti ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo di délégation sénégalaise bi foofee ca Paris. Moom chef d'état bi nag daal dinay wax rek que ni ñu daal di teg ci suuf li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum racisme, te tekit loolee ma nga daal di sax waxee ci ab occasion sommet sport bi nga xamante ni pour le développement durable la. Ci loolee nag la daal di yëkkatee yooyu le kaddu moom président bu Sénégal, ñu daal di teewlu ay kàddoom.
J'adresse à la France, pays hôte, et au mouvement olympique mes meilleurs vœux de succès pour ce rendez-vous.
Maa ngi sargal France mi dalal xew mi ak mouvement olympique, di leen ñaanal ñu am ndam ci ndaje bu mag bi. Waaye faaw ñu seetlu ni tey li ñu taxoon jóg ci wàllum xaritoo ak mbokkoo jaarale ko ci olympisme bi mu ngi bëgg a yàqu ndax guerre bi ak violence bi ak tamit ñàkk tolloole diggante nit ñi, diggante réew yi.
Et des inégalités sans cesse croissantes au sein et entre les nations. Dans 2 ans, le Sénégal accueillera le premier.
Fii ak 2 at, Sénégal dina dalal événement bu njëkk bu olympisme ci Afrique ak Jeux olympiques de la jeunesse. Mbégte la boo xam ne dañ koy séddoo ak continent bi. Waaye suñu waxtaan bi ñu ngi ko teg ci ñetti pàcc: nguur gi lëkkaloo ak CIO ak comité d'organisation bi nga xamante ni Mour Diagne Ndiaye di président CROS moo ko jiite. Fexe tamit ba bañ a yàq xaalis, ñu gën a privilégié defaraat infrastructure yi nga xamante ne am na ba pare ngir mu dalal compétition yi. Bi ci mujj mooy fexe ba xool wàllum kaaraange, wàllum dëkkuwaay bi, wàllum dem ak dikk bi ak wàllum xéwalu ak faju bi. Di profité ci occasion bi ngir attirer attention sommet bi ci wàllum racisme, maanaam boddikonte xeet bi nga xamante ni ba tey ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum sport, te daanaka dafa mel ni dañu soofantal discours yi nga xamante ni ñoom wàllum boddikonte xeet la ñuy prôné.
Banalisation des discours haineux et xénophobes. Enfin.
Ay kàddu njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, Youssouf Bodian moom moo ko daal di tekki. Di wax tamit nag ci lu jëm ci Jeux olympiques yooyu le, juróom-benn di taskatub xibaar yu Sénégal nekk ci presse écrite bi, ñoom nañu daal di accrédité ngir ñu daal di couvrir événement boobule. Ci loolee nag dañuy rek daal di bokk ci délégation officielle bu Sénégal. Président bu Association nationale de la presse sportive sénégalaise di dellusiwaat ca nañu def ba tànn yooyu les journalistes ci micro Youssouf Bodian.
Il faut que ñun ñi xam ne Jeux olympiques ak yeneen discipline yi bokkul. Jeux olympiques maanaam CNO mooy comité national, moom la ñuy jox accréditation yi. Te accréditation yi nag, comme ni mu FIFA di doxalee wala CAF di doxalee yëpp, audiovisuel du ci bokk, maanaam droit la ñuy jaay. Donc képp kuy liggéey ci rajo wala ci télévision, il faut nga jënd droit. Boo jëndul droit, mënuñu la jox accréditation bu gratuit. Donc ñi nekk presse écrite ñoo ci nekk. Moo tax nag bu ñu defee seen kii, d'abord la priorité revient aux médias d'État.
Parce que Le Soleil, xalaatoo benn yoon naan da ngay dem Jeux olympiques te yóbbuwoo Le Soleil depuis 1964. APS grossiste la, képp ku demul APS bu demee bu bindee, ñun ñëpp mun nañu reprendre waat ñu jël ko. Mais cette fois-ci nag, grâce à l'entregent du président Mamadou Diagne Ndiaye, fexe na ba ñu am six accréditations. Donc ñu boole ci presse écrite, presse privée bi, ku mel ni journal spécialisé en sport, ku mel ni journaux, ay gros journaux généralistes, ku mel ni Sud Quotidien, ku mel ni L'Observateur bi nga xam dañ ko considéré tey jii moom mooy le journal le plus vendu. Donc yooyu la ñu dajalee seen kii, ñu waxtaan ci ak ANPS pour ñu jébbal leen ak accréditation.
Mi ngi noonu, Abdoulaye Thiam mu nekk président bu Association nationale de la presse sportive bu Sénégal. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, tey jii bu 5 waxtu weesoo 30 simili la ñuy daal di tàmbali li nga xam ne moo di cérémonie d'ouverture bu Jeux olympiques bu Paris. Wax tamit ni escrimeuse bi di Ndeye Binta Diong moom moo nar a nekk athlète Sénégal buy njëkk dugg ci wàllum jongante gi ni ki ëllëg lay doon ci samedi gi. Moom sax dina daal di rek jàkkaarloo ak doomuk Égypte gi di Aya Hussein ci épée individuelle, waaye du ci nekk moom kese ci wàllum athlète bu yéeg ni ki samedi gi. Ne am na tamit ki nga xamante ni moom moo di Oumou Diop, Oumy Diop nekk ci wàllum natation, Ibrahima Diaw ci tennis de table ak Yves Bourhis nekk ci canoë kayak. Mbokk yi, li lañ indiloon ci seen premier numéro journal Jeux olympiques, di jaajëfal Salimata Aw, Youssouf Bodian côté technique, Amady Ndiaye, Aliou Ba, Maysa Mbaye ci digital bi, Soda Thiam nekkoon ci kaddu gi, di leen dig daje ëllëg incha Allah.